Tey jii nii ñu ni xaarandi ab commission ad hoc gën war a taxawal ni ci Assemblée nationale pour jëm ci yëkkati mbalaanu kiiraayu député bi di Moustapha Diop. Donc ban jàngat rek ngay am ci loolu nga xamante ni annoncé nañ ko tey?
Waaw, man de li ma ciy am, li ma ci jàngat bi ma ciy am mooy man dama ko yàgg gëm, dama yàgg wax ne képp koo xam ne Yàlla def na ne am nga loo laale ci li nga xam ne mooy gestion publique bi, nañ la woo yëkkati sa nañ la woo nga ñëw nga leeral ko. Mu bañ a doon nag ni mbelaanu kirilaay yi fi jaar. Parce que booy seet mbelaanu kirilaay bu Farba Ngom, député Sanu Jonn mii xam na ne ni ñu ko dindee tegewul ci yoon. Donc kon député bu ñuy dindi mbalaanum kirlaay rek, li Cheikh Omar di wax ne man damay bëgg ñu respecter des principes d'une personne, nañuy respecter. Bu fekkee ne tey donc ba su Farba jaarut ci yoon, parce que man mënuma comprendre ay lettre de transmission nga jox ko ay député, ci loolu nga bëgg ci sukkandiku pour yëkkati mbalaanum kirlaay. Loolu je ne suis pas du tout d'accord. Donc nit ki boo yëkkati mbalaanum kirlaayam, defal enquête, leeral nit ñi, askan wi mu leer. Defe naa nag fët ba leen daloon ci Farba Ngom du leen dal ci Moustapha Diop. Donc damay jàpp ne danaan am lu leer lu teg ci table ji, loo xam ne nii tey dañuy yëkkati document yooyu teg ci loxol député yi, ne leen: ah, diw mii kat yoon da koo soxla, lii la ko yoon di toppe. Bu ko defee, buñ ko xoolee, député bu ne il est libre et indépendance, parce que dama jàpp ne député warut a doon député d'un parti, dafa war a doon député du peuple. Suñ ko indilee lu tege ci table ji, tege ci yoon, war a doon dëgg, na ko voté mu jàll. Que ce soit muy Mara Diop ak muy Massamba ak muy député APR ak député PDS ak député bu man, mais ni ñu dindee mbalaangu kiirlaayu Farba Ngom tegewul ci yoon. Kon nag la leen daloon ci Farba Ngom bu mu leen dal ci Moustapha Diop. Nañu jël li nga xam ne bu fekk Moustapha Diop am na lu ñu ko tuumaal, na dem wuyu ci, na dem Assemblée nationale dindi mbalaanum kirlaayam, yóbbu ko ci yoon, mu dem wuyu ci. Bu ma fekkee la mu war a leeral leer na de na ci Sénégalais yi fa lay la xam du. Mais nag man ni ma gisee nag ñuy assemblée yi ñu doon nit ñu doon tuumaale suñuy assemblée, ñoom ñii toog naan wala assemblée bi exécution Macky Sall la ñuy xaar, su ne Macky Sall ne weex na dañ naan tàll, loola rek laa gisaat tey luñ ci indi.
Ah, rupture nag moom.
Non, rupture mosu ko am ci benn rupture. Man ci biir at bi ñu toog, ci at, déglul ma wax, ci at bi ñu toog, benn acte rek laa leen mën a apprécier, muy li président commission de cette projet barki démb def, que bi polémique bi bare, mu yëkkati xalimaam bind leeral ne Assemblée nationale kat lii kat ça n'a rien à voir ak Macky Sall. Boobu acte de tàccu naa leen ci, gërëm naa leen, sant. Beneen bi ci des, yeneen yi ci des, amul lenn loo xam ne loo déwa déglu ma, sanu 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 sanu.
Poser benn question.
Poser question.
Nga baal ma, dama ne dama xam man dama bëgg waxtaan bi mu neex après. C'est-à-dire xam nga boo ne jaarul yoon te assemblée dafa am règlement intérieur.
Da nga koy siy teg, da nga koy teg si ay texte.
Da nga naan règlement intérieur bi lii la wax.
Lii ngeen violé.
Te Farba, règlement intérieur bi lii la wax te yéen lii ngeen def.
Règlement intérieur assemblée, xam nga man nekkuma assemblée. Man la ma la nga xam ne jàng naa, da xam ne xool naa ko, mu leer ma naññi. Ma ne bu ñuy yëkkati mbelaanum kirlaan Ousmane Sonko, bi ñuy yëkkati mbelaanum kirlaan, ñaata document la ñu tegal Assemblée nationale?
Kaa yi bokkul.
Ay rapport yoo xam ne enquête am na.
Kaa yi bokkul.
Ay lépp yu bare yoo xam ne enquête am na, ñu indi ko tegal ko député yi, mu leer ne tey lii ñuy teg nii lu tege ci yoon la. Mais nag ñiy dindi mbaraanum kii la yow, loolu am na ci.
Ousmane Sonko procureur daa defoon ay photo rek daa ko si dugal
Non, question bul ne procureur daa def gars yi photo rek da nangam nangam. Farba Ngom niñ ko defee, dañoo bafouer ay droit am du début à la fin.
Ay avocat am.
Du début à la fin, du début à la fin dañu bafouer ay commande politique la bu ñu doon exécuté. Ousmane Sonko waxoon na ko, ay député bëgg nañ koo
tàcc. Bi ñu nee Farba kaay dem Rebeuss, yow kaay fanaan Rebeuss, mu teg 34 milliards.
Non, mais Mais 34 milliards, waa
Yow ñaari nit teg 400 milliards.
Waa déglu ma, mais loolu seen alal la. Non, loolu seen alal la. Waa déglu, Cheikh Omar, Cheikh Omar.
Dañuy waxtaan, xam nga sama xarit nga.
Déglu ma.
Xam nga sama waay nga.
Ma ni sama waay Ma ni sama waay nga.
rek.
Déglu ma.
Xam nga yow, est-ce que yow doo tëju si néeg?
Ma ne
Yow doo tëju si néeg nga ne ah. Gars yi kat waa
Ma ne Farba, kii ma gën a xam Farba.
Ah.
Moom mii.
Sanu Dione.
Waaw.
Waaw, ndax.
Liggéey naa.
Ne ko liggéey, man ak moom nekk nañ assemblée.
Xam na bokk ngeen Assemblée nationale.
Jeex na.
Bokk ngeen Assemblée nationale. Non, bu ma nee yaa ma gën a xam nga nit ki boo bokkee ak moom. Waaw, jeex na kon koy d'accord, jeex na. Donc am na ci loo xam ne.
Mais yow boo déggee Nañ 400 milliards Table ji bañ a dem Rebeuss.
waa déglu ma. déglu ma.
Yow loolu.
Waaw, mais boo ma da nga ma posé question.
Mais fii daal posé question.
waaw, boo ma Waaw, d'accord, léegi may ma ma répondre la.
Waaw, répondre, waaw.
Su fekkee yoon daf ko may ne ko yow day lii lañ lay toppe.
Waaw.
Yàlla dénk la patrimoine boo xam ne ëpp na loolu. Boo ko mënee teg pour doo dem kaso, nga teg ko pour doo dem kaso. Farba Ngom bi muy yor alalam, sëñ Modou Bara Dolly fii la taxaw ne Ablaye Wade bi mu fi nekkee 2000 lan Farba jaay na ma, jaay naa ko terrain cinq terrain ñaata, 500 mètres carrés.
Mais mën nga indi tamit ay
500 mètres carrés ca jamono boobu.
ay Moustapha Cissé Lo.
Mais bul Macky Sall nekkoon premier ministre.
Ca jamono boobu. Te ca jamono boobu kon moo ci ji booba Diomaye ak Sonko booba liggéeyagul.
Waaye Moustapha Cissé Lo
Waaye yow,
Donc kon man jàpp naa ne Farba la mu yor da koo liggéey. Gis nga nit ki. Xam nga nag, gis nga Sanu, Cheikh Omar, réew mi fi mu jëm lu Non, fu mu jaar Non, parce que 400 milliards yooyu, 400 muy Farba di
Mais waxuma yow doo wéet si. gars yi jaar. 400 milliards nan la ko nit
Tahirou Sarr.
Di Tahirou Sarr.
Waaw.
Kenn ku ne ci la nga yor cëb liggéey da nga koo liggéey. Suuf kenn ku ne xam ne day multiplier. Soo ci jëndee benn mètre carré ci weer wii nga kon moo la ko jaay, mais da nga ko jënd ci normal. Mais da nga ko jënd ci normal.
Est-ce que xam kan moo war a jaay suuf?
Mais dañ ko jënd ci normal. Bu mën di doon da nga ko jënd ci normal.
Mais Mara, wuyul fii.
Sanu. Sanu.
Wuyul wuyul rek.
Sanu, da nga ko jënd. Farba la mu jënd, jënd ko ci làqutoo, jënd ko ci bi bu dee kee publiquement la.
Moom nee na daa bëgg commission sax mu naan.
C'est que Mara, bu ñu déglu.
Xam nga.
Non, xam nooy bañ. Sa wax gën a dugal Farba.
Ah.
Non, mënuma dugal Farba. Dan la wéyee xo da bëgg a dugal Farba.
Non, xaaral, xam nga ndox boo ne Farba
Xam nga sax Sanu nag yow ku neex nga. Non, moom ku neex la.
Waaw, xam nga Sané.
Sa parti socialiste ga nga ne comme idée bi sa parti socialiste yoratu ko.
Waaw, léegi boo
Sa maay yi ngay jël parti socialiste yoratu.
Voilà.
Yow ku neex nga naka te.
Sa waxtaan dafa
Sa nijaay, sa nijaay.
Sama nijaay ku neex la naka.
Waaw, léegi déglu sa nijaay, vas-y.
Sa waxtaan lu mu neex. Boo dégg man la mooy tur dugal Farba. Parce que boo ne Farba dañ ko jaay, ki jiw jaay na ko. Te loi bi, xam man sax ba léegi bu ñu waxee loi laa wax de sax, dama la domaine national. Assemblée nationale moo am droit.
Mais Farba jëndul ay domaine, ay titre la jënd, ay titre yoo xam ne ci tur la ne.
Mara, déglu.
Ay titre yoo xam ne ci tur la ne. Diw man ma moom sama alal.
Non, kay.
Ma moom sama alal dem jaay ko.
Déedéet.
Farba yi mu jënd li ma soo si yor, demal xool ban la ci def domaine national Farba mus na perçoit domaine national o am alalu état.
S'il vous plaît, Mara.
Ma wax la.
Non, mais li ngay wax nii dafa garaaw de.
Mara.
Li ngay wax nii dafa garaaw de.
Mara,
Non, du ma d'accord ak yow li ngay wax.
Mais Mara, Mara, may ko mu ñëw, may ko.
Du ma d'accord ak yow. Du ma d'accord ak yow. Farba la mu jënd, jëndewu ko ci ay état, jëndewu ko ci lenn. Da ngay yor sa titre. Yàlla def nga bëgg am sa problème war a jël. Xalaat ne Farba Ngom mii bu ma fa demee mën naa koo jaay sama suuf. Ma jaay ko sama suuf.
Léegi déglu nag Sanu, déglu Sanu, s'il vous plaît.
Bu ñu Man, suuf bu Farba jënd ci moom Amar Talla wala mu jënd ci yow, man du sama problème.
Atia, vas-y Sanu.
Man xam nga wax domaine national lay wax.
Oui.
Kenn amu fi ay 1000 hectares rek, 500 hectares, état rek am loolu.
Mais man bu ma jëndee sa
Mais Mara, Mara, s'il vous plaît, Mara, Mara, Mara.
Jënd non, parce que li ngay wax nii da nga bëgg a gëmloo nit ñi ne voilà, Farba jënd na 1000 hectares ak noonu. Non, parce que li ngay wax nii d'accord ma ak yow li ngay wax nii. Sanu, d'accord ma ak yow li ngay wax.
Mara, Mara, s'il vous plaît, s'il vous plaît, bàyyil Sanu mu daaneel. Allez, vas-y Sanu.
Sama waay la, ñoo nekkoon assemblée.
Oui.
Ma waatal na la, on a eu de très bonnes relations. Man maa gënoon nekk député bi gën a radical ci Benno. Dóor nañ ma ci, jàpp nañ ma, def nañ ma ci yëpp. Mais nag su may xarit yëpp, à commencer par Cheikh Seck. C'est l'un de mes meilleurs amis. Mais maag assemblée du ñu jaaroo taal.
Je sais.
Maag Abdou gis nga. Saa yu mosaa jóg assemblée ay yuuxoo la. GIGN sax génn na ma ci, xam nga kon mosuma leen may dara. Mais nag Farba ak keneen ak keneen doo kenn yéen, dama ne man damay yem rek ci loi. Yoon mooy àtte suba. Da ngay dégg sax ñu naan la association de malfaiteurs. Cela veut dire que nit mën na jël suufu jàmbur.
Mooy affaire de gang quoi.
Affaire de gang, boo déggee tey ñuy wax ne.
Te gang boo gis am na chef de gang.
Chef de gang, boo déggee ñu ne la waa domaine sax génnuñu ci. Yow xam nga tey.
Administration.
Oui, ma xam nga tey am na ñu naan sax waa domaine. Déggoo maître Bamba Cissé, lu mu wax Boubacar Cissé?
Si Farba tombe, d'autres têtes vont tomber.
Tomoro. Dégg nga ay avocat am, maître Doudou mu ne Dossier bii, xamoon naa li ci nekk.
Maître Doudou Ndoye.
Biñ ma ko joxee Macky Sall, dama dem génn ci. Barki démb mu ne bu sañoon dañuy bàyyi affaire prison, ñu waxtaan. Ñi jël delloo.
Médiation pénale.
Médiation pénale, te mooy avocat wu Farba. Bi ko non, waaw, déggoo ko, ñuy dégg nañ ko. Mais bi ko journaliste yi posé question bi ñu génnee, dafa leen ne c'est un problème technique, kenn mënu ko expliquer. Déggoo benn politicien bu ci waxati ci plateau yi. Mais nit ñi ci waxtaan. Naka nañuy fexe ba gaañ yi, ku nekk di nga jël nga delloo ko. Ma xamal na la, man xaw ma ku jël ak ku jëlul. Yoon rek moo mën a wax. Koo xam ne jëlul ci yoon. Mais.
Mais dama ne domaine national. Foofu la laa la bëgg ñu jubóo ma ak yow. Domaine national, ku ko mën a jël jaay ko nit, yoon day dal sa kaw. Parce que domaine national, Macky Sall sax amul droit di ko joxe tant que jaarul Assemblée nationale. Loolu mooy loi bi wax. Donc gis nañ ne suuf su bëri Sénégal, Macky Sall ku ñu ko wax mooy problème mu Sénégal, suuf si dañ ko joxe ci façon boo xam ne. Tey Amadou Ba ngi def sax proposition de loi boo xam ne dañuy bàyyi maire yi ñu bàyyi di joxe suuf si, parce que coow bi bëri na trop ci suuf.
Ci foncier.
Yow mi nekk ci àll bi, xam nga yow li nga ci xam sax ci suuf bu jaarul yoon, Yàlla xam na sa man xaw ma ko, parce que yow ci loolu nga nekk. Monde rural bi ëpp problème ci loolu. Problème mu Sénégal yépp, ci pouvoir yépp, problème mu suuf la. Te domaine national bi dañ ko caxat caxatee. Léegi nag am na suuf suñ jël jaarul yoon. Domaine national génnu ci. Ministère bi génnuñu ci. Ak suuf si ñoom lay jaar. Et nangam, est-ce que ñoom ils ont été complices nangam? Kan moo ko jaay, ku ko jaayoo? Est-ce que Farba li mu jël ci yoon la wala jël yoon rek moo ko mën a wax? Moo tax ma ne man du ma ne Farba, yoon rek moo ko mën a wax ne def na wala Mais lépp lu ma xam ne man moom lay gëm.
wala deful.
Médiation pénale moo ma gën a lépp. Kon prison, c'est pas une solution. Képp ku jël suufu état. Te dégg nga le directeur bu SOGEPA. Mu wax dëgg.
Iliman.
Elimane. Li nga xam ne parti socialiste ñun sax ñoo ko joxe woon. Ablaye Wade def ci, keneen def ci, loolu dañ ne que nañ ko nangu. Parce que loolu jaarul Assemblée nationale. Xam mooy wane ne du si nguuru Macky Sall rek. Pouvoir yëpp ko def. Loolu nag dem na ba état bi di fay 17 milliards de loyer, 17 milliards. État di ko fay, te état am suuf soo xam ne ak kër yoo xam ne moo ko moom.
Wax dëgg Yàlla.
Léegi mu ne nañu récupérer loolu. Suuf soosu. Wax ko mooy xam nga problème bi commencé wut ci Macky Sall. Mu ngoon ci Abdou Diouf. Mu ngoon ci Ablaye Wade. Mu ngoon ci Macky Sall. Loolu la ne nañ ko arrêté, état bi jëlaat moomeelam. Non, nation bi jëlaat moomeelam. Loolu bu dee dañ koy waxtaanee, ñu waxtaanee ko. Prison mun na bañ a nekk solution. Xaalis aussi, bu dee am nañu jël xaalis te ñu mun ne médiation pénale bañ jël ko. Loolu nag gouvernement bi defe naa ne bu dee waxtaan na ko. Loolu la ñuy wax ci problème bi nga xam ne moo dem. Li nga xam ne nag mooy question bi nga indi.
Oui.
Mu dem ci Tabaski.
Waaw, ci Moustapha Diop.
Si Moustapha Diop.
Voilà.
Mooy réforme régie financière. Thierno Talla, c'est un expert du secteur. Gis nga nit boo koy protéger, mooy tudd di ko def yenn alal yi ci loxoom. Parce que tey Tabaski.